Adja.
Waaw.
Tey dañoo gis benn vidéo Sidath Thioune boo xam ni ñaari ñu bëree bari, bu doon lu mat 1000 compte TikTok la. Daanaka 700 yëpp reprendre vidéo Sidath Thioune boobu nga xam ni def na ko ci ab compte am.
Vraiment.
Sidath nag benn animateur la bu nekk ca RFM. Kilifaam di Alaaji Assane Gueye. Mu def vidéo di ko poser ay question, Assane Gueye ni ko question yi nga may poser neexuma, bindub lettre ni ko dootoo xëy si ba keroog mu may neex. Ñu dem déglu li Sidath wax ba mu waral ñu suspendre ko ba jusqu'à nouvel ordre foofu la ca RFM.
Félicitations directeur Alaaji Assane Gueye, déglu naa tey vraiment wax sa xalaat ci journal bi nga xamante ni moom ngay présenté tout le temps sur la RFM, la meilleure des fréquences. Assane, ma lay jox cël en tant que directeur de la RFM, te comme wax sa xalaat moom am na ñuy dugg ci téléphone bi, mais am na tamit ñu mën a def seen vidéo waxtaan. Mais man damay gis ni ngay argumenté bokkul ak comme ni nga doon argumenté ci jamonoy Macky Sall, parce que je vois que ni actuellement instant bi nga gën a am audace wax yenn dëgg yi que gouvernement Macky Sall. Mooy dëgg gën a waroon wax gouvernement Macky Sall, waxuñu leen ko, mais instant yi avec ce nouveau régime bi nga xamante ni xew na, am na loo xamante ne am nga audace pour wax ko maintenant. Mais man je vois que loolu départ gaynde arrivé muus la, parce que gouvernement bu am 2 mois demagul fenn, te lépp lu ñuy kaas ci biir Sénégal, am na loo xamante ni que yéen xam nga situation Sénégal, comment ça fonctionne. Gis ngeen muy wàllu économie, muy wàllu infrastructure, c'est-à-dire Sénégal fépp ay metti. Te loolu li ko waral du nouveau régime bi moo tax nu koy wax de. Non, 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 dafa am lu tax nu koy wax. Kon donc moi je vois que Assane, am na loo xamante ni tamit il faut nu bàyyi ci xel. Régime bi soog a ñëw mënul xëy régler lépp de A à Z, ndax li fi ne ak li fi bàyyi ak li nga xamante ni état bi liggéeyoon na ko avant ak li ci ay tuuxi duuna am fi te waxuñu ko woon, nu bàyyi ba tey di ko soog a wax. Attention, du dañuy tëb rek pour forcer état bi pour nu xëy lijjanti loolu. Ni nga koy lijjanti sax, ndax boo xoolee ci benn weer ak ci 2 weer ni ngi def jaloore yu am solo nag yoo xamante ne que kenn mën nañ wax ne xam nga bu yàgg gars yi dañ naan def sax nu xëy population bi ñëpp di ko wax, mais gars yi dañuy liggéey en sourdine, c'est-à-dire mooy dañuy xëy di lijjanti lu bari ci réew mi loo xamante ne que sax xaluma kenn du ko waxtaane, fekk gars yi ñu ngi koy faj. Kon man yaakaar naa ni yëpp balaa ñu koy wax, ah, il faut donner le temps à ce régime bi nga xamante ni que am na régime bi fi jaaroon depuis 12 ans, te ñun 2 weer nañ fi amagum. Kon Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Li am solo mooy lépp lu ñuy wax lu ne natt leen ko ci état bi fi jóge ak ban instant la fi état bi nekk ak ñaata temps la def ak yan jaloore la def ak aussi yan jaloore la duggagul. C'est très important parce que état bu defagul sax 3 weer wala 4 weer nu bëgg ko yan loo xamante ni mat na 12 ans, yaakaar naa loolu lu naan loolu moom lu rëy lay mën a doon quoi, loolu mënta ne. Donc ce qui est important.
Voilà, mi ngi noonu. Kon lii mooy li animateur bi wax ci ab compte TikTok am, joxe xalaatam yoo xam ne àndul ak i saaga, àndul ak kàddu gu ñàkk teggin. Man ci li ma gis, mën naa amit ma juum, ndax man li may wax dama naan du li may wax loolu moo compté. Ndax réew mi lu fi metti, maanaam képp ku naan dund bi dafa metti, dund bi dafa cher, yaa ngi xas sax ki fi jógee, ndax li yokk nag ki fi jógee ko yokk, te toog na 12 at mënu ci tus. Lu ñu yokk 12 at nag nit mënu koo wàññi ci 2 weer. Su ma comprendre Sidath li mu wax, ndax nee na ko lii ngay critiquer naan na wàññeeku, ñi fi jógee ñoo ko yokk, te lu tax daawoo wax ni kon nañ ko wàññi, moom waral nag ñu daal di koy suspendre ni ko daal toogal ba dégluñu ba xam kañ lañ lay jëlaat.
Waaw, xam na wolof yi dañ ne dëgg bu réeree ci pénc, ñi koy wër gis ñu ko, dafa dal ci kaw borom barke te kenn ñemewu kaa wax.
Borom barke.
Waaw, Sidath li mu wax ni jarul sanctionné nit. Waaw, déglu daat naa ko bu baax. Te lu tax jarul sanctionné nit? Avem la joxe.
Comme ni ko Assane Gueye sañee woon toog ci rajo bi ci loo xam ne amoon na liberté wu wax ko. Te man sax ànduma ci woon ci bi mu koy wax noonu naan réew mi dafa metti ak nan lii kërëb kërëb, parce que man dama gis ne comme li kiy wax, borom kër warul gaaw sa ngeen. Ji nga boo jiitee nit, responsabilité dafa fort. Ji nga dans les moments difficiles bu méttee, yow yaa war a gën a dëgër ngir njaboot gi dëgër. Maanaam waxam boobu moo jur lii tey, te bul wax ju mënoon ñàkk la. Nguur goo xam ne weer la def.
Waaw.
Waaw, wax ju mënoon ñàkk la, parce que bu waxul woon loolu lii du am. Y a pas de fumée sans feu. Lu yëngu rek la ko yëngal moo ko ëpp doole. Sidaat ñu bokk kër gi, da nga ma jiite mais gënoo ma.
Waaw.
Yàlla moo la jiital suñu kanam, parce que ay nit bu ñu àndee faw kenn nekk ci kanam. Nga wax li nga wax, nga waxee ko ci kër gi. Mën na am conséquence ci kër gi, mais waxu Sidaat bi lu baax la ci Futurs Médias. Loolu équilibre la doon jur.
Ok.
Équilibre, parce que ñi doon xoolee kër gi bëtu ñii.
Kii la ñuy liggéeyal.
Kii lay liggéeyal, kii lay xeex. Bu Sidaat waxee nga jël ñaari baat yi peese ko, dana naano kër gi am na démocratie.
Waaw, équilibre la, waaw si.
Man Sidaat dañ ko waroon a féliciter. Bu ñu bàyyi woon mu jàll, ñu ne kër gi am na démocratie. Bu ñu xëyee nga bu gontee ñu dégg ko mi animé, nga xam ne léegi wax sa xalaat la. Parce que Sidaat am loo xam ne bu ko jiitaloon du tontu wax ji. Rek Sidaat bu ma jumul mbokk El Hadji Assane Gueye la, est-ce que du cousin am? Du rek rajo moo leen boole.
Si.
Mais bokk am na feneen fu ñu bokkee balaa ñuy egg ci rajo.
Ah, ñoom ñaar.
Waaw.
Ok.
Waaw, léegi amul problème. Léegi pourquoi nag tey jii sanction bi dal ci kaw Sidaat? Loolu moom question la bu ñuy posé. Loolu tax man dama gëm ni benn mooy ñi jiite Futurs Médias. Ñu naan Sidaat na dem fii, na dem fee. Sidaat dafa bokk ci ñi jiitu Futurs Médias.
Daanaka moo ko
dara du dara. Ñoom Youssou Ndour, man damay tëb Assane Gueye ndax mi Sidaat di kii yëpp ñoo leen yilif. Ñu fexe na lay waxtaanee ba dellowaat Sidaat ci place am, mu continuer di def la mu doon def. Parce que aussi tamit bu dee ni nit ki da nga koy teg daan fu mu war a tege. Te Serigne Fall doon wax naan nit ki boo ko jiitee te mënoo ko muñal ay bang-bangam, matoo ko kilifa. Mën nga ma jiitee mais doo mat kilifa.
Si.
Te bu ñuy teg nit ci bërëb pour mu mat kilifa moo tax. Parce que njiit ñëpp ko mën a doon, mais kilifa dafa jafe.
Si.
Loolu tax ñoom seen biir la nan ko waxtaanee, delloowaat Sidaat place am, xam ne les faits sont sacrés, les commentaires sont libres. Assane wax na li commenté nan ko, Sidaat wax na ci li mu gëm, mais man lii dafa waroon doon lu bénéfique, njariñ ci Futurs Médias bu doon ni sanction bi amul.
D'accord.
Ñu bàyyi mu jàll, ñu sëgg, même bu koy woo sax mu woo ko ci bureau am, ñu waxtaanee ko, mun ko ah mais mon cousin, sama doom bàjjen, mais qu'est-ce qui se passe, lan moo xew, lan la, lu tax may wax sama lii kërëb kërëb. Pour man toogaay boobu moo lii woon, mais comme li may wax rek, njiit ak kilifa du benn.
Du benn.
Assane Gueye wane na ni njiit la, waaye jëful jëfu kilifa.
Jëfu kilifa, macha Allah.
Mu doxalee ak Sidaat. Te lii dafa bari ci média yi, ñun ñu dund ci rédaction yi. Di nga ñi ñuy fal rédacteur en chef.
Jeex na.
Ñoom fal rédacteur en chef, di leen fal ay directeur.
En tout cas.
Dañuy foog ni ñi ñuy liggéeyal ñoom ñoo leen moom. Des fois loolu tax ñi jiite patron de presse yi moom seen kër. Dañuy saytu kër yi. Des fois ngay dégg nit ci bërëb ba ci ak déggatoo ko fa. Deful dara, tooñul kenn, benn nit moo xool neexu ko rek mu jël dogal bu ko neex teg.
D'accord.
Léegi nag kilifa ga ca nekk ji kaw di seetaan.
Macha Allah.
Du yoon tegul fenn, booy dàq nit da koy teg ci yoonu.
Jërëjëf.
Parce que liggéey du fowukaay, parce que ni nga fonkee sa liggéey bi noonu nga war a fonkee liggéey keneen.
Omar Aywa. Ñëw ñu waaxu kon parce que kii ak may signalé. Waaw, de kon temps bi lu ko lekk fu mu jaar.
Temps bi xam nga fu ñu ko lekkee ca diggante.
Ayca Ndeya, Noo gisee ki nga xam ne moom mooy DJ Sidaat, li ko dal, ab vidéo bu mu def ca TikTok moo ko jural?
xar ya.
Voilà, man moom seet naa vidéo, mais gisuma ci lenn loo xam ni lu grave la loo xam ni Sidaat wax na ko, ndax xalaatam la joxe ca la nga xam ni kaddu ya nga xam ni moom El Hadj Assane Gueye yëkkati woon na ko. Te moom El Hadj Assane Gueye, émission bi nga xam ne moom lay présenté, muy wax sa xalaat. Nit ñi dañuy dugg di wax seen xalaat. Moom itamit muy wax xalaatam ci régime bi nga xam ne moom moo fi nekk. Kon Sidaat bu defee vidéo wax xalaatam aussi, El Hadj Assane Gueye mën naa daf ko waroon a jàppee comme ab sénégalais boo xam ne dafa def vidéo wax xalaatam. Noonu la ko doon gisee, mais waru ko woon gisee en tant que Sidaat bi nga xam ne animateur la foofu noonu ca RFM. Jëlalu ma part Sidaat, mais vu ak vidéo bi nga xam ne gis naa ko, gisuma lenn loo xam ne lu grave loo xam ne def na ko ba mu waral wala ba mu ko war a jural li nga xam ne moom mooy ab ñu daal di koy suspendre. Et aussi moom El Hadj Assane Gueye moom moo doon prôné li nga xam mooy liberté d'expression. Dañu war a bàyyi nit ñi wax seen xalaat, saaga yi par ci par là, loolu daan nañ dégg mu koy wax. Kon suñu gisee koo xam ne ab njabootam la.
Génn wax xalaatam, mu ne ko déedéet, waroo waxee nii, ba daal di koy suspendre, arrêté li nga xam mooy temps d'antenne am. Man dama naan foofu kon démocratie amu fa. Wala moom bu naree jël décision boobu li du ñàkk am na ñoo xam ne ay supérieur am lañ aussi tamit ne ko kat du nii, wax na xalaatam, wax nga li ngay wax, mais moom mi ngi critiquer régime actuel, bañ ko critiquer, mais loolu amul fenn. Booy critiquer kay ñu lay critiquer, anyway nañ dem ku nekk di critiquer sa morom, mais na ku nekk wax li nga xam ne moom mooy xalaatam. Mais Sidath wax xalaatam, ñu suspendre kon cela veut dire que ne foofu noonu ca RFM amul kenn koo xam ni war nga jàll baat ki nga xam ne mooy El Hadj Kane Gueye. Lépp loo ko wax loo xam ne naka su du noonu, jàppal ne kon sa bagage yaa ngi ci mbedd ma. Loolu tamit c'est pas normal.
Macha Allah. Bagage yi waaw yu dem ci mbedd mi rek, xanaa borom kër yi di ci jàpp rek, ku gis bagage ci mbedd mi rek nga boole borom bagage yi dugal ci biir, loolu wàññiwul dara ndax Temps booy mënuñu koo muñ.
Bagage la wax de. Temps booy kenn mënu ko
Ñu ngi nuyu Pape Alé Niang, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Adja, lii dee ko jaral ñu ni ko toogal déglu ba jusqu'à nouvel ordre nag, mën naa dem ci 2 fan, semaine, weer, 5 at.
Mën na faa jaare sax.
Waaw.
Voilà. Parce que
Nouvel ordre moom ñaari nouvel ordre am na ñu ko dul xaar.
Ah dëgg ah.
Ay ca am na ñu ko fa dul xaar.
Waaw, am na ñoo xam duñ ko fa xaar.
Ay
Am na ñoo xam sax boo leen buñ la laajee ni la lii defal ñu lii nga bañ sax duñ ko fa xaar.
Waaw.
Voilà. Pour man wax sa xalaat bi boobu ñëpp a koy déglu bu Assane Gueye, parce que na kii la 9h la ba 9h ba 10h, non non non, 8h30 la dem 9h, parce que après xalaat mooy am. Dama leen di déglu souvent après Assane Gueye am na keneen koo xam tamit da koy def. Donc muy moom ak élément am mu di Assane, mu di Sidaat. Moom muy def lii, kii di def, kii di def animation, mu génn wax, kii génn tontu. Man pour man ci biir fi nga xam ne fa ngay liggéeyee, boo amee loo ci war a wax da ngay dem ba ca moom nga wax ko. Xam nga tey du ma ŋàññi Sa Ndiogou. Tey Sa Ndiogou bu àndee.
Ah kon Sidaat dafa ŋàññi.
Non, dafa wax di ko wax, dafa xaw wax rek.
Daa laaj.
Parce que dafa live pour moom dafa wax la Assane, dafa wax ci Assane Gueye. Man Assane Gueye kilifa.
Pourtant Sidaat li mu wax gars yi koy wax ci couloir yi, moom osé na génn wax ko.
Waaw, osé na génn wax ko.
Des fois Gars yi naan du ma wax dara sama kilifa, mais li ñuy wax ci couloir yi dafa doy waar.
Mais moom mu génn wax ko.
Couloir yi gars yi dañ ciy kii de.
Couloir yi. Ba fa fekk ñemewoo.
Ah.
Daa fekk ñemewoo.
Gars yi couloir yi lañuy léegi ñu dagg sax.
Couloir bu fekkee da ngay wax daa tey bu lu ma am loo xam ne Sa Ndiogou tey ni ma mel ak moom nii, tey bu ma amee lu may wax ak moom damay dem ba ci moom ni ko saa lii ak lii ak lii.
Couloir yi gars yi dañ ciy dagg de, ay couloir yi bu doon Mais Sidaat li mu def lan moo ci garaaw?
Bokkul dans un débat ñu tegoon dara saa wax dara nga contredire ko loolu.
Waaw.
Waaw, mais tamit def ko laay, mais mënoon na koo wax wala mu woote ci téléphone bi en direct, mais dafa toog moom ci boppam jël temps wax ak El Hadj Assane.
Li mu wax lan moo ci méchant?
Te El Hadj Assane bu ko defee sanction, moom directeur des programmes la.
Waaw, non, dama li ma nekk lan moo ci.
Dama lay wax rek moo jiite foofu noonu, mais du moom kese moom moo jël affaire bi.
Léegi Sidaat li mu wax laa lan nga ci gis lu garaaw?
Man daal pour man waru ko woon a waxee ci penc mi, man pour man.
Ñu ko wax ci penc.
Waaw, pour man sukaa man maa jël sama kii ba pour man Sidaat.
Mais Assane ci penc mi lay waxee.
Mais moom waxewu ko, moo xam fu mu ko waxee woon ci penc mi, xam bu ko waxee woon ci rajo bi da koy jël téléphone am woo ko en direct te rajo bi wax ak moom ni ko Assane lii ak lii, parce que ñëpp moom lañ koy defal de. Assane Gueye des fois da nga ko daan wax loo xam da koy naqari mu raccroché la au nez, parce que man dama leen di déglu. Kon Sidaat mënoon na ko woo téléphone en direct. Waaw déedéet, da nga koy wax boo ko en direct, soo ko woowee en direct ci biir téléphone bi RFM ni ko lii ak lii ak lii Assane, parce que lii moo fi amoon, lii moo fi amoon, lii moo fi amoon, mais bul bàyyi ba émission ba jeex nga toog ci sa oto di ko wax. Man loolu laa ko gisee. Man bu doon man ci biir émission bi fi nga waxee fa laa lay wax ak yow. Man bu doon man. Bu doon man noonu laay def, mais duma bàyyi ba affaire bi jeex ma dugg sama oto di ci live. Bu doon man duma def noonu.
D'accord. Alaaji, lii de ñu teg moo waral ñu ni ko daal toogal toogum néggandiku nga déglu, ndax kàddu yam dafa critiquer Alaaji Assane Gueye. Assane Gueye ni ko li nga ma critiquer neexuma, kon dootoo wax ci rajo bi ba keroog daal may del décision nga waxaat.
Waaw, xam nga àddina moom diggante yéeg ak wàcc.
Waaw.
Faaw mu am nu mbir di demee. Man dama jàpp ni Sidaat day yéeg, Assane di wàcc.
Ah bon?
Waaw, loolu mooy.
Sidaat wàcc na di.
No, Sidaat ay yéeg nag. Parce que boo xoolee.
Sidaat mooy ñëw.
Boo xoolee àddina. Boo xoolee àddina.
Sidaat dee wàcc.
Àddina noonu la demee. Assane mi ngi wàcc, Sidaat a ngi yéeg.
Ah.
Parce que Assane mit bi mu amoon.
Waaw.
Wadd na.
Wadd na.
Waaw, Sidaat it li ko nit ñi doon jàppee.
Naan comédien
parce que nekk na dafa nekk TFM nga gis ni bundu xataal gi, parce que dafa feeñ ko, xam nga rajo ak kii bu ñu lay def yenn yi.
Jëla yóbbu ay xaaju guddi.
Parce que jël la nga ñëw ñu indi diw yéegal diw, comprendre maanaam da ngay gis ni affaire yooyu quoi, comprendre. Am na ñu demoon ba am benn image ci Sidaat.
Maanaam jël ci baax ni sax.
Waaw, am na ñoo xam ne demoon nañ ba am benn image ci Sidaat daal ne waaw Sidaat lan moo tax muy nangu yenn yi.
Ak ni mu nekkee kii bu loolu, am na ñoo xam ne tamit demoon nañ ba jàpp ni mën nañu jàpp sax ni waa ji est-ce que am na fulla.
Waaw, mu toog rek.
Waaw, tey jii mit bu kii boobu wadd na, nit ñi yëg nañ ni nit ku am fulla la, nit ku am loolu la, comprendre ko. Maanaam li wadd ci Assane
Moom la Sidaat Ah bon?
mi ngi ci Sidaat. Li wadd ci Sidaat mi ngi ci Assane.
Non ça.
Mais loolu mooy li ne, xoolaatal rek.
Assane lu wadd ci moom dignité.
Waaw, yooyu Yooyu yëpp, kilifteef geeg yëpp màbb na fi mu toll nii.
Kilifteef gi. Daa wadd.
Tey boo ko xoolee loolu new doo ko gisateeg loolu, image boobu doo ko gisati ci moom.
Assane Assane ak grand bu ba dara am.
Parce que nit nit Tey jii sooy bu nit ñi dafa am nuñ la gisee. Yow tey dafa am nu la nit ñi gisee.
Waaw.
Am na koo xam ni am na ci yow benn image boo xam ni teg na la foo xam ni sax yow nekkoo fa. Maanaam mit nga ci moom. Mais say loolu li tax mu teg la fa, xam nga lan moo tax? Say wax ak say doxalin moo tax mu di la teg parfois fenn foo xam ne yow tegoo fa sa bopp. Comprendre nga? Mais moom loolu la, image boobu la am ci yow. Léegi nag loolu boo doxalaatee neneen nu ko bet, loolu day dañ. Léegi da ngay futtiku ci kanamam ak lu mën a sol, gisatut loolu, yow lay gis, maanaam daf lay gis jaxar. Maanaam dogal bii mu jël dafa wane ki mu doon. Du lu koy yëkkati. Sidaat it wax jii mu wax, dogal bii mu jël ba wax wax ji, dafa am foo xam ni dafa am yëre yuñ koy solal léegi yu bokkut ak yi mu soloon, yi nga ko sololoon. Tey jii am na ñu bari ñoo xamante ne bi ñu ngi daw di suivre Sidaat, di ko déglu, di ko bàyyi xel, mais daawuñu ko sax bàyyi xel. Mais c'est parce que découvrir nañ ki beneen nit.
D'accord, léegi looy wax ñi naan waru koo waxee fi mu ko waxee, da ko waroon a woo téléphone wala mu dem bureau?
War na koo wax loolu. Man kay damaa ànd ci yëf yi.
Mu wax ko.
Man waaw, dama cee ànd. Parce que tamit àddina nit ñi dañuy joxe seen xalaat. Léegi nag yow chaque jour nga dëkk di wax xalaat sa xalaat ci nit ñi. Attanoo kenn ku wax ci yow xalaatam.
Vraiment.
Loolu mooy li feeñ.
Ay waay.
Parce que moom dafa nekk di wax ci ay nit xalaatam.
Te des fois mu wax ci ñu war a woo.
Pourtant yabaluñu kenn, waxuñu kenn, te mënoon nañu koo dexale.
Mais ça mën na woon a woote en direct ci rajo bi fan ko waxee woon.
Non. Non, woote wut, may ñu yeggale, wax nga sa xalaat, bàyyi ma.
Waaw, bu tax waxoo déedéet.
Déedéet, yow
Man maa ngi nii di xaar de. Xam naa ni moom mooy loolu, hors defuma hors sujet de.
Hors sujet nga
May ma yeggale.
Hors sujet nga def.
Defuma hors sujet ndax ku ne ndax ku ne ni nga dee waa bu yeboo nan la ko defee.
Léegi Assane Gueye, léegi Assane Gueye.
Waaw, bu yeboo Léegi wax sa xalaat tey mi ngi nii nag, mi ngi nii tey.
Xalaat.
Waa Waa léegi Assane Gueye, ndax bi muy critiquer Diomaye ak Sonko, ndax da leen a woo téléphone?
Maa ngi nii tey ni ma waxee nii. Da leen a critiquer Kon.
Da leen a woo.
Da leen a critiquer.
Kon yow foo ne? Xanaa ne woo ñoom ngay déglu. Yow foo ne?
Man heure boobu yéen laay déglu.
Daa dégluwut sax vidéo bi, loolay wax ji. Bu dégloo vidéo bi kay dina xam.
Man heure Man heure boobu yéen laay déglu.
Waaw.
Wax heure boobu yéen a ngi jëm.
Ah non, damaa dégg sànq bi nga introduit da nga ne boo xëyee da nga leen di déglu.
Ñam déglu wooñu, ñu wax nga ñi ngay déglu.
Yow wax nga ko de, yow bi nga xëyee, bi nga commencé loolu wax.
Déglu wooñu.
Lan kan tey lu doon waxtaane tey?
Ah.
Tey affaire yi lañ doon waxtaane.
Affaire yow bi nga xëyee tey, bi ngay commencé nee nga yow ñoom ngay déglu.
Affaire maa ko
Bu fekk kii jeexalee kii mooy ñëw.
Non, Non, bu ma mais heure boobu
Wax nga ba xam kay ñëw ak.
Waaw, yëpp yow yëpp xam nga ko.
Mais heure boobu bu ñëwee, heure boobu bu jotee yéen yéenay nekk.
Waaye ma ne may ñu.
Du ma leen may parce que du ma leen may.
Waaw, may ko Ñëwal Alaaji.
Ku nekk sa avis Tey nag moom xam naa ni moom.
Kon war naa wax daal. Yow wax nga sa avis ba pare, aji ñëwal léegi nga ni kon war naa wax fi mu ko waxee ci penc mi.
Maa ngi préparé woon yéen internet
War na ko wax fi mu ko waxee ci penc mi.
Waaw.
Tu es nul bi moom maa ngi koy xaar tey.
War na ko War na ko wax.
Waaw.
Parce que li tax mu war koo wax, waa ji ci penc mi la wax. Alaaji Sidi Lamine, Yàlla na Yàlla doole leeram, yokk yërmande ci moom. Idrissa Seck dafa wax.
Waaw.
Diggante Màkka ak Bàkk.
Wax ko ci kaw.
Wax ko ci kaw. Sidi Lamine jóg ngir tontu ji ko. Am ñu yëg ni Kii mu jóg ko jël ci suuf pour Sidi Lamine bañ a wax.
Mu jël ko ci suuf. Waaw, Sidi ne ko damay wax ca kaw.
koo jël téléphone parce que ca kaw la wax, nañ wax ca kaw.
Dafa leer parce que loolu alxuraan la.
Non, may ñu nga naan.
Mais Alaaji, bu dul loolu sax nga maa ngi fàttaliku yow fii nii ci jotaay bi.
Waaw.
Cheikh Niass wax na fi ñaari yoon yoo xam ni dañuy dama koy indi ci penc bi, man la waxi Cheikh ji loo ci xam.
Waaw.
Mais nga ni nga jël beneen position bu wuuteeg moom. Nga ni ànduma ak moom ci lii.
Waaw.
Est-ce que tax na Cheikh Niass taxaw di
loolu nga xam ne tey Cheikh Niass dafa jàngal tey, dafa jàngal.
Ah.
Dafa jàngal, xam nga dañ naan expérience kërëb kërëb, mais Cheikh Niass jàngal na Assane Gueye lan mooy kii.
Waaw.
Mooy expérience. Waaw, parce que wax na loo xamante ni bokkuñu gis-gis. Ma joxe sama gis-gis ci penc mi, Sénégalais yëpp dégg. Yaa ngi dégg?
Si.
Li nga xam ni moom la wax, giseewu ma noonu, ma waxee neneen, mais ndax daf ko tax mu am dogal boo xam ni jël na ko. Mënoon na ne bon, kii bu mu waxati sama télé. Assane moomu télé.
Déedéet.
Dañ ko moom rajo, dañ koo dénk rek.
Dañ koo Waaw.
Léegi nag moom am na audace Assane mi fi mu toll nii, bu amoon télé te gars yi danañ sonn.
Am na ci droit.
Waaw, parce que nii mu doxalee nii, wax dëgg fa Yàlla, doxalin la woo xamante ni bi du lu koy yëkkati.
Rafetul de.
Bu ko deteel la.
Doxalin la boo xam ne bii Bu ko daaneel la.
Aywa.
Jërëjëf, merci.
Gis nga ñii ngi noonu, ñoom it mën ngaa jël ci ñoom dogal.
Kan ñii?
Ah, lan lii nag moo baax, baax na yéen yow Modou, baax na vraiment.
Mi ngi noonu kon di ñaan Alaaji Assane rek ni ko ñun dañoo namm temps booy, temps booy mënuñu koo manqué.
Dina indiwaat waaye day kii nii rek.
Temps booy dafa dem dafa Temps booy daa dem ba dugg suñu deret.
Assane day wax nii rek dina ko indiwaat.
Bu ñu toogee nag benn àllarba te temps booy amut, déglu ma rek.
Man nga. Waaye ndax
Sukaa li may wax Assane Gueye nii daf maa ñor.
Waaw.
Bu ñu toogee benn àllarba bu ñu temps booy amut, Alaaji Assane Gueye, ñun ñi déglu temps booy dina ñëw sa buntu kër takk ay morsoy xonk. Si daal tout de suite revient.
Mais yow sa temps booy nu mu méngoog temps booy Sidaat, man moo ma jaaxal.
RFM.
Sidaat temps booyam lay.
Salal.
Non.
Déedéet, yow kon xanaa doo déglu concept bi.
Émission dafa neex de vraiment.
La yor naa ci ay yu dul jeex, dinaa la nga déglu.
Ah, ku nekk day wax temps booyam quoi.
Macha Allah.
Ba àllarba insha Allahu rabbi, ba suba insha Allah.
Waaw. Incha Allah.
Modou yow dinaa jóg ci yow.
Allez, jërëjëf. Noonu la fi sa Bécaye, noonu la fi defoon bi mu amee problème ki nga xam ne moom moo di Yékini. Ñun waa Walf, ñun waa FM Sénégal ñëwoon bëggoon cee bokk, mu ne ma yow sukaaku xam naa la ko saytaane nga bu ci dugg. Donc sax di la di leen sargal lu bare bare.